Soo bëggee soppi sa mbind mi ci WhatsApp, nii ngay def. Soo bëggee bind mi nekk bind mu foncé, nii ngay def. Alors am na boo ci xamante ni da ngay bës li ñuy wax étoile sa mi ngi ci sa téléphone, écran bi, clavier bi, danga koy changer quoi. Étoile foo nekk, étoile o étoile, voilà, étoile, nga bës mot bi salut, nga jeexalee ko ci étoile. Gis nga bind mi day nekk bind mu foncé. Lii la ñuy wax écriture en gras ci français. Su la neexee tamit nga def ko mbind mu nekk bindum italien. Hello ngay def, da ngay def dièse, nga def hello, def dièse. Déedéet, nañ ko soppi tuuti. Voilà, da ngay def tiret bu ndaw bi, def hello, defaat beneen tiret, mu soppeeku. Gis nga wengal naa ko quoi, écriture bi gis nga ni mu wengaloo. Léegi su ma bëggee nag mu nekk mu wengalu ba pare foncé, damay boole ñaari. Donc wengalu foncé, mooy def wengalu foncé. Ndax bu dee wengalu, bu dee foncé kese étoile la, danga ciy yokk bi. Aca nañ ñu dem ñu xool ba xam nu muy mel. Donc étoile ak tiret, gis nga boo defee étoile nga def nii, nga def tiret, jeexale ko étoile, wengalu na, foncé na. Waaw, bari na nag, waaw, bari na ay kii astuce yi rek ngay utiliser. Boo gisee gars yi di garaaw garaaw di changer seen bind mi ci réseaux sociaux yi, alors nii rek lañuy def di la jaaxal. Donc mi ngi noonu, icône yaa ngi noonu, danga leen di jàpp. Su ko defee yow, voilà, di nga mën a salaam maaleykum salaam, nga bind ko ak kii boobu nag laa xamul nuñ koy woowee, ma jàppee ko, gisee ko noonu rek ma ko bindee. Voilà, mbind mi baare naa ko. Voilà, ah kon nag vidéo bi loolu rek la doon jàngal. Soo bëggee soppi sa mbind ci WhatsApp ni ngay def. Voilà, jeex na. Soo bëggee nag vidéo yeneen yi nga am ko, da ngay abonné ci sama chaîne pour nga topp ñu xam yeneen astuce, yeneen kii mbuut yi nekk ci WhatsApp bari na.